Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleexi gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal, àlla ak bër réew mi. Gis nga doon fi jigéen am fi yenn at yi te amoo aw jëkkër, metti gi moom metti foo ko natt weesu na ko. Moom kay sénégalais ci ba mu jëmi boppam moo bëgg di dal tooñeeka mbalage mbiri kuupal rek te seen yoon da cee newul. Yëgle kaay gi naan maan moom kay kaay ma xamal la, jigéen ju fi am yenn at yi laa la wax te amoo jëkkër, sa morom yi di sëy, say rakk di sëy, dem ba sax sa morom yi seeni doom commencé ami far bay sëy, problème ngay am, ay souffrance, ay sabotage, ay tentation, ku ne bëgg a yegg sa kaw. L'Observateur yëgle kaay naan man kaay ma xamal la, ki nga xamante ni moom moo di Coumba Gawlo Seck, waa la diva ci jëmi boppam, moom yëkkati na ay kàddu naan: j'ai vécu beaucoup de souffrance, de sabotage, de dénigrement et de tentation. Seetal li moom kay jàmm doo ko am. Moom Coumba Gawlo Seck ma nga yëkkati ay kàddu naan moo ne nag ñoom lu ñu xamul mooy man ci sama jëmi bopp man maa war a décider li may dund. Loolu yoonu kenn da cee newul, maa ko décider sama bopp. Su fekkente ni wuruma am jëkkër, maa koy décider. Su fekkente ni wuruma ami doom, maa koy décider. Loolu yi dund kenn da cee newul, sama mbirum bopp la, nan ma baag moom. Waaye een waru cee am ak rancune sax kay. Ma ni jigéen ñi nga xamante ni dañoo am yenn at yi te amuñu jëkkër, Coumba Gawlo Seck waxal na leen, tontul na leen gaañi, bàyyi leen jàmbur yi ngeen di waxtaane ci grand place yi. Kon L'Observateur bàyyi bàyyi mu ni ma déedéet, taxawal. Xanaa xamoon ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng mu kaw mi ci jëmi boppam di Abdourahmane Diouf yëkkati na ay kàddu. Moom ministre ma nga naan tëj aw université ci jëmi boppam laa la wax moo gën ci jëmi boppam di bàyyi aw étudiant di faatu ca université ga. Allah ku bër ku ne xam na ni université Sikicoor ba ci jëmi boppam laa la wax metti woon na ca yee jamono. Wop pop ëpp law pëlew law Barthélemy Toye Dias. Yëgle kaay gi di L'Observateur naa ma dégg nan la nga xamante ni moo di aw ndomba tànkam ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée. Ma ni Bart raje nañu ko, wop pop pop, nekkatul aw député. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal na coowul politique li ci jëmi boppam commencé na su lekku naka jomba jonge ci réewum askanu sunu gaal, ñëpp di waxtaane. Surtout ko di yëgle kaay na ma may ma ñëw, may ma ñëw ci wàllum université gi laay wax ba pare soog a dikku feneen. Ma ni ko nga ni mu ni ma diagnostic du mal dëgg lees nar a nemmeeku ci situation université yi réewum askanu sunu gaal yi lée. Abdourahmane Diouf di dégg nga wax jëm fi wax tëj aw université moo gën jàmm am, moo gën aw étudiant di faatu. Waa Aliou Sène yëkkati na ay kàddu ne projet yi ci jëm boppam dinañ ko recenser, xool yi nga xamante ne dinañ finir à court, moyen ak long terme. Maa la wax li Jean Ahmed Diatta ne faw nag mu am solidarité gu bare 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 ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étudiants yi, ñu bàyyi ñu fay ak suñu rythme nag ci jëmi boppam. Xanaa bourse yi lay wax. Directeur Babacar Diop yëkkati ay kàddu naan gis ngeen ñi nga xamante ni moom la étudiants yi di laaj ci jëmi boppam légitime na, dëgg la, revendication yi nangu nan ko, mais nag li muy yee ci ay mbir day bari. Professeur Saliou Diouf ne ay xaay leen nag, kaay ma xamal leen, wax leen ndaw ñi li nga xamante ni moom moo di am. Gis nga bonne information bi gën mooy ñu wax leen li am, wax leen ni leen budget bi ci jëmi boppam moo insuffisant, doyul. Si du ko di yëgle kaay naan man Barthélémy Dias génn na, Pape Djibril Fall dugg na. Xawma ndax doyal na am déet, waaye moom Barthélémy Dias ci jëmi boppam génn na ca assemblée, Pape dugg. Grand pédale yëgle kaay ma tijji ko, mu ne ma may ma tuuti ma wax ci mbir mi soog a dikkaat ci mbirum Barthélémy Toye Dias mi lee. Ma ne ko lan la? Mu ne ma pétrole gi laay wax, pétrole gi nga xamante ne ñu ngi koy ŋawti ŋawtee ka joobe naan ma ngay génn bërigo ya nangami million ci ay bërigo génn na ca Sangomar. Moom laa bëgg a waxtaane. Xam nga lan laay laaj? Lan la ñu jëriñ fi mu toll ni tembe mooy laaj bi. Ana revenu yi nga xamante ni moom la ñu tiré ci exploitation gi lee, million yu bërigo yi, ana xaalis bi mu jur ñu def ko ci réew mi laay laaj. Grand panel ko xam le nay leer. Ma dal ci enquête, mu ne man a kaay ma xamal la fi mu toll ni tembe, ndax xam nga ni alternance générationnelle, le déclin des barons dëgg ci lañ toll. Mag ña laa wax ci jëmi boppam yooyu seen wàllu wéy na. Xoolal ma suñu président bi, ñaata at la am? 44 ans. Moom kay génération gu yees peq fi mu toll ni tembe moom la ñu fas yéene am ci politique réew askanu sunu gaal gi lee. Vox Populi ñu jox ko kàddu gi, mu ni man Barthélémy Dias la ay seeti ci jëmi boppam, laaj ko nu mu gisee mbir mi, mu ne ma moo lii daal yëfi xale dong la, rajo gi ñu ko rajo la wax de. Yëgle kaay gi naan man Barthélémy Dias nga naan man duma tontu mukk ay caaxaan, lii ay caaxaan kese la Barta wax de. Moom bu nu ko rajee, Déthié Fall war na taxaw jël. Déthié Fall ne man nag la ma waxoon loolu lay dëggal, duma laal poste bi, ndax dama ni woon damay démissionné, démissionné gi nga xamante ni moom laa waxoon moom lay dëggal. Moom daa décidé woon génn ci coalition gi, kon kay du jël poste bi. Cey Déthié nee na damay respecté samay kàddu ci jëmi boppam. Ana Pape Djibril Fall rambax ndikul te ñëw te xam ne saw poste la jëlal. Le Dakaroise Quotidien yëgle kaay naan man démissionné gi nga xamante ni moom la Déthié Fall démissionné kay tax na Pape Djibril Fall mën a taxaw jël poste ba. Fall jox Fall, Fall di ko yëgle lii neex na surum le na ba jolli. L'Indépendant yëgle kaay naan man mbir mi metti na ki nga xamante ni moo di Alioune Tine, Khalifa Ababacar Sall ak Seydi ak ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp mbir mi da leen a metti laa wax. Ña nga mer ba futu ci rajo gi nga xamante ni moom la ñu rajo Barthélémy Toye Dias. Direct News yëgle kaay naan man Barthélémy Dias ci jëm boppam écharpe ba nga xamante ni moom lay teg ci épaule mu wàcc jëm ci ndiggam ñàkk na ko, bu wattuwul nag dina ñàkk la muy takk ca ndiggam di mairie ba ëpp la. Waaye yéen xanaa xamoo leen ne Abdou Mbow yëkkati njee ci ay kàddu wax na ci, ma nga naan ñii seen yitte jëpp du leen lu dul fexee liquider ñi nga xamante ne ñoo di opposition bi, xoqatal ñu, napp ñu, tiital ñu laa la wax ba ñun Nu wax, waaye loolu mënta ne ak lu mën a xew, sunu àq ak sunu yelleef ak sunu lu nu war a wax dinañ ko wax. Acharnement yii, tiitalaate yii, nappe yi, ñun doxuñu ci. Laa sigle kay naan ma société civile baa ngay wax, ña nga naan lii nag xam nga lu mu doon, aw coup contre la démocratie. Ëpp te law law tuy allah ko bër moom kay mbirum Bartema ngoog ñu dem. Taxaw Sénégal jóg taxaw jàpp ci combat bi te naa duñu banoon. Antenne quotidien yëgle kay naan man Pastef désarmé na nag fi mu toll nii tembe Barthélémy Dias raje nañu ko. Ministre de la justice ci jëmi boppam moo ko demandé. Assemblée nationale woote ko. Ayib Daffé naan nañ dem seeti waar waar la ñuy dem ngir déglu ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias ay propos. Waa Déthié Fall mi nga xamante ni moo war a na remplacer Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko rajee, mu ni man damay démissionné, maa ko waxoon dama koy def. Pape Djibril Fall jëlal doxal, yaa moom poste ga. Ma waxal la ci wàllum sànni jiital gi an bël laa lay wax de. Yëgle kaay gi naan man ci jëmi boppam laa la wax, sunu jigéen ñi ko doon def wop pop pop pop, ñoom ci seen jëmi bopp qualifié nan final. Angola la ñu fas yéene dajeel. Bu ngeen yeggee na ngeen wane seen bopp de, tas sa baara mun a tës tës gi, ay jigéen ngeen waaye ay gaynde ngeen, yéenay rëbbi. Maa la ko wax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caagin. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci teewlu gi ak topp gi. Ñu bégg leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Boost naturel ñëw na à son heure. Boost naturel nag, Nettali TV Thiès Info moo leen ko indil. Boost naturel nag li ko tax a jóg du leen lu dul jàppale leen ci seen néegu sëy, dimbali leen rek ba ngeen am force ba ki nga xamante ne moo di madame du la yeb. Boost naturel da nga koy jël 30 minutes avant ngay seq ak madame. Boo ko jëlee daal di yëg ni nag ji am na loo jël, waaw, ndax dina yàgg, dina neex. Boost naturel du diwlin du ndox, ku ngeen gis mu yor ko di dox, jàpp leen ko ay naax fii dong la am. Ay ca ku ci soxla 78 ngay def 453 48 86, mooy nga doon champion. Maa la wax li waaw. Maa noppi nag nuyu Amet Naar ak Bërëxa Ñelle. Bërëxa Ñelle bu leen ko réyal. Bërëxa Ñelle melentaan dong la, l'enfant noir a ko tudd. Amet Naar dégg maa l'enfant noir sax moom mooy El Maestro ko tudd. Amet Naar mooy l'enfant noir. Waaw kay, wuyu wuyu lu naa man la l'enfant noir, ndekete Amet Naar nga di làqatu. Ma wax ngeen naan ma Pa Fall, Pa Fall Damel, Maam Fall Damel. Ah, sama dencub démb bi de li nit ñi di waxtaane, fa ma denc xaalis ba neenu daaru xede, waaye téléphone bi daal ma beggandi ko rek, ñu ni ko cas yóbbu ci Mbàkke Tuubaa yi. Man posé mbaar yooyu fu ma leen séeni rek sama xel da ciy dem, te pourtant loolu ak ay yàgg boobu maa ngi jàng école, amaguma sax BFEM. Xam nga ni kon loolu yàgg na. Ah, nuyu naa ñëpp daal, jox ñëpp seen wàccuwaay. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi lay nuyu, borom le 28 décembre. Mu ne ma nag 24 sa bis la. Waaw, dañuy waajal 24 décembre, buñ ca noppee laaj dem ca 28 décembre ba. 24 damay sargal icône ya ca Gosaas, dërëm gaajo kaaw cas ak kombe laa fay yóbbu. Samay xarit lañu, ah, ñoo fas yéene teew foofa ca Gosaas, bégal leen ak artistes yi ne ca Gosaas yëpp nagit nag. Artistes yi ne ca Gosaas, ñoom gasmas rappeurs yi, ñoom ñëpp laa ci àndal. Waaw, ah, du ma bakkeen nag, ak ñoom kaw galoog Ndey Njaay Sàmbak, ñoom ñëpp rek, Ousmane Ndiaye ak ñoom ñëpp rek. Waaw, bëggee ñëpp nag, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane leen itam nag, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Ba tax na kon kontaane nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Asiko yee ca Gosaas, maa ngi leen di bëggee. Mbokk yi waa Pirum Ndëri, ma bëggee leen jaxate, na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm, wuyu leen ma. Dama ni faaw nag nu dugal classement waaru tey bi. Ndeysaan, metti na lool, triste na lool. Waa ji ci jëm boppam dañ ko fekk mu faatu ci canal bi. Léegoo leeg sax nee ñu lu mel ni crise ak yooyu daan na ko dal. Waa ji dem na, bàyyi na soxna ak ñaari doom, ndeysaan, ndax bu yàggul dara la ngénte doomam bu ko bu matee ci 5 fan ca lay yem, mu faatu nii. Metti na lool. Doonoon koo xamante ni jàmbaar la, doonoon koo xamante ni musul xaar kenn ci lenn soxnaam wala lenn njabootam. Waaw, déglu leen témoignage bi ci xaritam def, doy na waar.
Ibrahim Ball. Waaw.
Lan nga ci way dawlu bi?
Waaw, way dawlu bi mën nañ ni frère la si ñun, ndax ki nga dëkk dëkk bu yàgg, ngeen juddoondoo foondoo xale, kooku aajowul sax nga naan bokkoo leen dara, ay frère lañ ci gàttal.
Ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir mi ni nga ko yëgee?
Waaw, mbir mi xanaa yëg ko ak métit ak jaaxle rek, comme niñ ko déggee, ni ko ñëpp déggee. Waaw, xëy na di doxantu, ñun liñ jàpp moom dafa am malaise si yoon bi rek daanu. Bi mu daanoo amatul kàttan pour mën a yëkkati boppam. Xam naa yàlla ñëw. Waaw, nii lañ ko jàppee, te mën nañ ci wax un jour Am na lu ko arrivé lu demee noonu. Mais heure bu jour boobu Yàlla daa def mu daje ak ay gendarme yu doon doxantu. Bi ñu dajee, ñoo ko dimbale, mu ximali ko, ñu jëlal ko taxi mu ñibbi si quoi. Mu ñibbi, ñu ni ko foo dëkk, mu ni Ridis, ñu jëlal ko taxi waxaale wàccee ko fii Ridis quoi. Waaw, loolu daal lañ ci mën a jàpp ne loolu mooy li wér ci mbir mi nag, waaw.
Moom ban intervalle d'âge la amoon, ñaata at la amoon?
Waaw, mën nañu ay 41 ans affaire yooyu rek, ndax suñuy morom la, ay morom lañ, ñoo juddoondoo fii. Waaw, 41 ans, waaw.
Borom soxna la woon.
Waaw, borom soxna la woon, wax dëgg Yàlla borom soxna la woon. Waaw, amoon na soxna, am ñaari doom. Yàlla dénkoon na ko ñaari doom. Ku mujj ki moom la tudd même pas une semaine. Une semaine, waaw, après ci la affaire bi am quoi.
Léegi yan seede gi ñu mën a andi ci ki nga xam ne mooy way dawlu?
Non, moom jëmm la woon boo xam ni ku ñu xam bu baax la. Waaw, ci wàllum liggéey, ndax ñoo bokkoon benn métier bu ñu doon exercer. Waaw, bokk ci benn kilifa buñ jàngal métier buñ jaarandoo. Ba Yàlla defee ni ñuy détaché woo, ku ne dem di amal sa bopp quoi. Waaw, loolu dund nañ ko, dund nañ foofu xale ñun bokk daara ji fii ba pare dundaat dund métier. Waaw, loolu dund nañ ko quoi.
Ngeen yéen a moom kii comprendre, maanaam depuis bi ngeen nekkee xale ba tey yéen a nekk, yéen a fréquenté.
Waaw, bu ñu nekkee xale ba tey musuñu tàggali ko quoi. Xanaa ci jamono ji nga xamante ni ko ñun ñëpp nekk nañ mag, ku ne yor soxna, soo xëyee dem nekk say occupation, lu demee ne ay samedi nii dañuy ñëw fii ci koñ bi, wala dimanche bi parfois ngeen gisee, wala parfois nit namu sa morom woo ko téléphone. Kon dañ naan musuñu tàggoo quoi. Waaw.
Est-ce que nag moom feebar bi kañ la ko dikkal?
Waaw, au d'ici day 4 mois yooyu daal fexew na ko feebar, mais feebar doon na soox ak moom, mais bu mujj bi tëral na ko lu mat ay 2 mois, mu ngi bëgg a yàgg daal, mu ngi bëgg a yàgg. Waaw, mais
Fii la tëddee woon ci kër gi?
Ci kër gi, mais mu ngi doon faju di normal. Waaw, di dem hôpital normal, di naan garab, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment doon na faju quoi.
Moom kañ la décédé?
Non, ñun dañuy jàpp jour biñ ko gisee, loolu la ñuy jàpp jour bi ñu réeree tamit, génn di doxantu ba li am, c'est ça quoi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal baax.
Waaw, ñu ngi leen sant, ñu ngi lay te wax tamit li ñuy seede ci moom, dañuy xamal ñi ñuy seetaan jëmm la joo xam ni woon ñun dañ ko xam-xam bu wér, ku amoon jom la, musta wane ñàkk jom ba ni mu feebaree nii. Nga feebar, xam nga feebar, sa jabar nekk en état, dara manqué wul, xam nga loolu ku brave rek moo ko mën. Te ñun ñëpp si loolu la ñuy yar, te vraiment du def, mënul def lu leneen lu loolu. Taxaw na ko def lépp ba tuddal ko ba mu am 5 jours si la affaire bi am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom nag, Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Moom origine am fan la? Fii la fii la?
Fii la juddoo, fii la yaroo, vraiment fii la juddoo, fii la yaroo. Ñun ñëpp ñoo bokk benn, ñoo bokk lépp, doo wëri kenn fenn, ñëpp ñëpp koo laax rek keneen la. Waaw, Yàlla suñu borom jégal ko te yërëm ko te xaare ko aljana.
Amiin, Yàlla mel.
Yàlla amin, Yàlla tamit teeroo ko malakal yërmande, te ñu ngi ci am yaakaar.
Amiin, amiin.
Ndax ku jàmbaare la woon, nangu na liggéey, nangu na liggéey, am na sutura, amul ak kenn problème, ku jàpp ñàmburam la. Waaw, li may wax nii nag, xaaruma ba tey am rek ma ñëw di ko wax nii comme pour sosal ko baax. Mais ñii di ma ñi toog fii ñëpp, su ma waxoon la même chose, di nga ñi ngay intervenir ñeneen, soo leen dégloo la même chose lañ lay wax. Xaaruñu ba tey di ko waxal mbaax, daf ko wane, loolu lañ jëf ak moom. Kay ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaw, mi ngi noonu mu faatu. Ngeen dégg ni nga xamante ni noonu la waxtaanee moom waay ji nga xamante ni moo di aw xaritam. Waaw, est-ce que nag jotul tamit nag képp koo xamante ni da nga am jafe-jafe wér-gu-yaram, am crise bu lay piqué wala lu lay dal, booy génnati ak lu mën a doon, nga ànd ak koo xamante ni dina la mën a assister, Parce que loo xamante ni léeg-léeg da lay dal, ndax dégg nga waajo yëkkati na ay kàddu, nee na moom affaire bi dalal na ko ci ay jamono te ay takk der ñoo ko dimbali woon ba ma ximmali ko, ñu laaj ko foo dëkk, mu wax, après ñu indi ko. Donc su ko dalee foo xamante ni kenn taxawu ko rek, mën naa doy waar. Te kaay ma xamala nag, léegi nag sénégalais yi sax moom seen mbir àgg na ci ba ci gis nit ku daanu ñu romb la jàll, te ñu jéem a maanu maanu lu dund affaire tubaab yooyu xumu nu mu demee noonu. Waaw, yooyu yëpp dafa doy waar. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaye dañuy wax tamit par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ne xëy na feebar googu dal na leen ngir lu mel ni bañ leen arrivé, ndax loo gis tamit Yàllaa ko dogal, lu jot am, lu war a am day am, loolu kenn mënu ci dara. Waaye li ñuy wax rek mooy képp koo xamante ni feebar bu ni mel dal na la, comme ngay piqué ay crise ak yooyu, bul génnati yow kese, bul génnati yow kese. Même booy liggéey sax, wutal koo àndal, wutal koo àndal ngir bu dara xewee mu man ni sama mbokk la, sama nangam, jàppale leen ma ci nangam. Waaye ànd yow kese piqué crise wala dara dal affaire bi dikkal la, nga daanu te amoo ku la dimbali, moo xam da nga dëpp sa kanam gi ci suuf wala amoo ku la dimbali ba nga faatu, day doy waar. Métti na lool, métti na lool ci koo xamante ni dafa dem bàyyi jabar ak ñaari doom, surtout doomam bu mujj bi di doom bu ndaw, ndeysaan, ba nga ko ngénteeg léegi yàggul. Métti na ba jéggi dayoo. Mu nekk koo xamante ni ko am jom, am fulla, am fayda. Waaye daal li ma bëgg ci commentaire yi mooy feebar yi ñi mu dal naka lañ war a def, bu ko defee ñu waxtaane ko te ñaanal ko moom Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, kon nag ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla doot ci réew askan sunu gaal, defal leen tawféex ak taysiir. Képp ku ñuy bàyyi xel ak di ñu teewlu, commentaire yi yëpp macha Allah, gis nañu commentaire yi, macha Allah, commentaire yi yëpp positif, ngeen di ñaan, ah, di ñaan, di ñaan, macha Allah, kontaan naa ci yéen de. Yéen a tax may dajjee ko rey sama bopp, di jug di ngal-ngali rek ndax bëgg leen a bégal. Waaw, waa Cabe maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, Lat Fay maa ngi lay bëggee, ñoom Babacar, suñu ñoom yaay ba ci Ramita, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Donc di bëggee ñëpp ñu bàyyi xel. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.